Influenceur bi ñu woowee Faynara dafa publicité benn société bi ñu woowee Franchise Holding, mu dóor plus de 206 Sénégalais, daw ak plus de 300 millions. Su fekkee ba nga xam mbir mi naan demee, da ngay san vidéo ba mu jeex te bul si bàyyi dara. Di la ñaan boo san vidéo ba pare, yónnee ko képp koo xam, bu ko defee moom tamit mu mën see jot ngir ëllëg loolu bañ koo dal. Franchise Holding benn société la boo xam ne si wàllum tukki lay yëngatu ak VTC. VTC dinaa leen ko expliquer. Tukki bi lii la, day laaj frais de dossier 1 million 300. Boo ko joxee doo tukki, doo génn Sénégal. Dinaa la contrat bi 4 mois la avant ñu la utal liggéey. Bu ñu defalee contrat, defal lépp ba mu leer, nga signé, def lépp, da ngay joxe 1 million ak 300 000 francs. 1 million yi nee nañ mooy contrat de travail bi lay lijjantil. 300 000 yi nee nañ ay frais machin chien créé ay frais daal. Léegi muy 1 million 300. Toog ay 4 mois si lañ ko contacté ne ko am nga liggéey. Ba nga ko joxee document yi, mu ne day dem ñaani visa. Pour affaire yi gën a professionnel, ñoom noonu la ñuy def. Ba mu ne ñaan visa, si lañ ko xamee ne ko dossier yi mu yor baaxul, il faut que mu utaat yeneen dossier. Mu affaire bi jaaxal, mu leen woo, jotu leen ay fan, jotu leen. Si la xëyee mu fippu dem fa. Ba mu fa demee fekku fa kenn, fekk na ñooñu rabaska neen xaalis bu bari daal di daw ak ñoom. Am na ñoo xam ne si VTC bi lañ leen dóoree. VTC bi mooy dañ lay jënd oto ne la fileeg 3 ans dañ lay verser 200 000 francs chaque mois, 2 millions rek ngay joxe. Xam nga 200 000 rek 10 mois rek 2 millions la, maanaam si 10 mois rek sa xaalis day génn. Sawar pour investir si léegi dinañ encaissé 2 millions, encaissé ñeneen ak ñeneen ñeneen ñeneen, le temps que ñu naan la oto yi léegi mu ñëw ak yu demee noonu, dajale xaalis boobu yëpp daal di daw. Waaye nag am na si ñoo xam ne fa lañ daan liggéeyee di fay ko salaire, ñooñu ay employé leen dong. Ñooñu am na si ñoo xam ne amal nañ leen ay 2 mois, ñooñu ay victime lañ. Borom kër gi nga xam ne moom moo fa luwe woon ñi nga xam ne ñooy Franchise Holding aussi tamit amel nañ ko 2 mois location. Ki nga xam ne moo jiite mbir mu ngi tudd Moussa Balla Ouattara, kooku Burkinabé la, waaye ba mu ñëwee fii dafa changé turam, tuddee boppam Ousmane, ne Togolais la di tey xel. Li ma si gën a métti nag mooy moom comptable la. Te digg nañ fi mu nekk moo ngi Chine. Képp ko xam ne Sénégal nga te nekk Chine, boo gisee kanam gi xamal ne kii mooy Moussa Balla Ouattara, dóorkat bu mag la. Ñi nga xam ñoo fi doon liggéey naa leen wane ñoo nekk nii.
Bonjour, aujourd'hui je suis là pour vous présenter les trois offres VTC.
Voilà, Faynara nag benn erreur la def, mooy boo defee publicité benn entreprise mu dóor ay nit. Lii yoon mooy da nga dafa war a defaat beneen vidéo wax ne entreprise bi dafa dóor ay nit, nga lijjanti preuve yi ba mu leer. Avant ma def vidéo bi nag, fexe naa ba am ay preuve yu leer balaa ma ko def. Léegi nag prochaine vidéo bi ma nar def, dinaa leen woon preuve yi, war leen mbir mi yépp na la gën a demee mu gën a leer. Bu fekkee bëgg nga am partie 2 bi, bu fekkee abonné ko, da ngay abonné wu, nga partage vidéo bi, nga aimé. Bu ko defee partie 2 bu amee rek, incha Allah di ko gis.
Alors pour ñu comprendre, Faynara daa am benn entreprise bu ko contacté woon. Entreprise bi en fait comme genre Yango la, boo jëndee sa oto nga jox ko entreprise bi, ñoom ñooy liggéeyal oto bi, chaque mois ñu lay verser. Léegi par la suite ñu contacté Faynara, Faynara ñoo ñu expliqué ko ne ko suñu entreprise ni lay liggéey, wan koy tout ça, wan ko ay preuve, wan ko nit ñi xaalis bi ñu leen versé chaque mois et tout ça. Mu accepté contrat bi, daal leen defal publicité. Léegi bu leen defal publicité, après 8 mois de cela, entreprise bi jékki-jékki ñu investir seen xaalis, joxatu leen seen xaalis. Par la suite mu contacté entreprise, gars yi ne ko non, comptable bi ñoo sàcc suñu xaalis et tout ça. Naka te yow ku jiite entreprise sax ab sénégalais, il s'est fait passer étant un sénégalais, mu daa xaalis bi dem yoonam. Léegi tout le temps nag nit ñi dañ koy harceler ne ko c'est parce que yaa def publicité moo tax ñun ñu nangoo investir seen suñu xaalis. Ñenn ñi seen lax lañ yoroon, seen benn 3 millions bu ñu épargne, ñu jënd ko oto jox ko entreprise, après dañ ko mujj ñàkk. Noonu affaire bu métti ko trop en tant que jullit, et je le comprends parce que moom sax elle est victime wallahi. Te moom am na entreprise yu bëri yàgg nañ ko proposé ay millions, c'est ay contrat publicitaire yoo xam ne que moom àndul ak ngëm-ngëm, du ko accepté, lu si mel ni ay produits xeesal wala ay paris sportif wala leneen ak leneen. Mais xoolal tey Yàlla du ko nattoo si ñii, parce que ñii aussi bu doon man sax mën na ma dal en fait, parce que nu ñu lay wanee preuve et tout ça, mën nga dem ba gëm loolu. Mais par la suite am na ñu bëri ñu ngi ko si sonal, di ko si harcelé, am sax ñoo xam ne dañu ko def plainte parce que nee nañ moom à travers publicité am si lañ doogaane dugal seen xaalis. Te am na ñoo xam ne sax dugal nañ seen xaalis avant publicité bi, ñoom aussi dañ ko jéem Faynara ne parce que moom moo leen defar publicité. Pour que gars yi ngeen def très attention si parfois yenn publicité yi, surtout yéen vous les influenceurs, évitez leen n'importe quelle publicité ngeen jël ko, c'est pas bien. Parce que parfois nit ki yow am na crédibilité bi ngay am, nit ñi mën nañu sopp si loolu, yaakaar ne lépp loo dugg rek noonu la, alors que tel n'est pas le cas. Man mi di wax yéen, wallaahi du benn du ñaar du ñett, ay nit proposé nañ ay contrat pour ma publicité, pour ma defal publicité, te pourtant publicité garaawul parce que ay nit la ñuy jaay article rek pour que ma rendre ma may leen tudd visibilité. Mais damaa bañ catégoriquement parce que bëgguma nit par exemple gis ma may def publicité dara, wóolu ma peut-être mu dem jëflante ko alors que ko xaw ma jikko mu nax ko. Parce que man loolu su ma ko yëgee, man du su ma tëddee du ma nelaw quoi, damay gëm ni que lii même fekkee ni que xaw ma ci dara, mën naa ci am benn part de responsabilité te mën naa ne suñu borom mën na ma ci daan, même bien que rek xaw ma ci woon dara. Moo tax il faut faire très attention les gars, bu leen gis benn influenceur def dara nii rek wala def publicité benn affaire marque rek, ngeen ne yéen aussi da ngeen ci dugg alors que xamoo leen lu ci biir. Parce que am na benn waay ñu ko def pirater compte am, parce que waa ji dafa fay benn influenceur bu ñëpp xam, su ma tuddoon turam ngeen xam ko, benn femme la, femme bu ma respecté en fait. Mais waa ji dafa fay femme bi publicité ne ko dama bëgg nga publicité ma, ma fay la, comme ça nga ne yow nga ne man damay booster ay compte quoi, parce que man damay booster ay compte pour nit ñi contacter ma booster leen seen compte. Léegi influenceur bi def publicité ne man sax samay vidéo waa ji moo ko booster.
Léegi am ñu bëri na à travers publication boobu ñu jël contact waa ji, ne ko man maa bëgg nga booster ma sama compte. Naka de waa ji ab arnaqueur la, mu piraté ñoom ñëpp seen compte. Ñoom ñëpp di leen laaj 20 000, 20 000, ñenn ñu envoyé 10 000 francs, ne leen su ma paree ngeen mottali yeneen 10 000 francs. Ñoom ñëpp mu piraté seen compte, pare compte yi di si def n'importe quoi. Moo tax il faut faire très attention, il faut faire très attention. Te amaana influenceur bi di nga buy defal ko publicité, xamul sax waaj fu mu dëkk, xamul sax mooy kan, numéro téléphone la ko contacté WhatsApp rek, mu fay ko xaalis, mu defal ko publicité. Moo tax les gars, il faut faire très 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 attention. Ba si noonu aussi yenn compte yu am doole, plus de 2 millions d'abonnés, su ñu def ay revue de presse et tout ça, yu publicité ay sëriñ wala influenceur, dañuy publicité ay sëriñ. Bu ñu publicité benn sëriñ, nga yaakaar ne que kii sëriñ bi moo ko taal. Influenceur boobu si boobu sax su amoon problème du dem sëriñ boobu. La plupart dañu leen publicité la, nga gis contact sëriñ, nga dem contacter ko, mu dóor la, pare nga waaye di. Moo tax les gars, ngir Yàlla war a suudi, il faut faire très attention, ngeen bañ ñu leen influencer si yenn yi. D'accord naa, publicité ñëpp koy def, moom it doo xam ne je fais des publicités, man businessman la, mais pour que ngeen def très attention rek, nekkul lépp li ngeen gis si publicité yi rek loolay dëgg. Parce que ay fay naa lu ko dal nii en fait, bon, bi nga toppee si yoon sax du mujj fenn en fait, mais tey jii moom si conscience am du tranquille. Moo tax il faut faire très attention les gars. Jaa ngeen jëf, ba ci beneen vidéo.